Kan moo bëggoon a rey président de Donald Trump? Donald Trump lañ bëggoon a rey, balu fital lañ ko dóor cër si nopp bi. Li nag mi ngi xew 2024, samedi le 13 juin, estu Amérique. Kan moo bëggoon a rey Donald Trump? Balu fital lañ ko ne ko cur si nopp bi. Léegi-léegi nga comprendre bu baax a baax kan moo bëggoon a rey Donald Trump.
Something that said, take a look at what happened.
Kan moo bëggoon a rey président Donald Trump? Lii exactement mi ngi xew estu Amérique, benn camp bi naan Bel Air, Pennsylvanie. Bi ñu xaymaa fu Donald Trump tolloon ak ku doon tiire, c'est-à-dire bi ñu ko mesuré, mi ngi toll ak 130 mètres. Mais avant muy tiire, 5 secondes, takk der yi repéré nañ ko, mais dafa xaawoon a trop tard. Lan la takk der yi cuune bañ tiire foofu Donald Trump nekkoon? Jamono yooyu dafa nekkoon jamonoy meeting, te ba ñuy def meeting, kenn du mën a contraster lu li leader bi di wax. Te ku doon tiire Donald Trump ak fu Donald Trump toogoon, ku doon tiire bâtiment boobu noonu bokk woon ci sécurité bi. Te Donald Trump, garde yi ko doon garde, amoon na ñoo xam ne ci kaw bâtiment yi lañ nekkoon yor sniper. Sniper mooy fital yoo xam ne dangay mën a longueur distance bu sori lool. Lan moo dimbali Donald Trump mu ñibbul yowmal xiyaam? Mooy tourné bu mu tourné boppam bi, bal fital bi ni car jàll. Boobu noonu, jamono yooyu noonu, ñu nekkoon ci ginnaaw doon nañ ko wax "Agez-vous, agez-vous", Donald Trump sëggal, mais ci langue anglais lañ ko doon wax. Fii nag bi Trump bi nga koy yëkkati, yaa ngi gis loxo mi muy dóor loxo mi naan "fight, fight", mooy xeex leen, xeex leen la doon wax ci loxo bi. Mais takk der yi dafa am takk der yoo xam ne takk der ni ñu ko encadré yóbbu ko ci oto bi. Dafa am ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey, am ñoo xam ne mètre ba Donald Trump nekkoon foofu lañ doon surveiller di xool lan moo xewoon foofu jamono yooyu noonu. Mais am na takk der yoo xam ne lan mooy seen liggéey, mooy ñu encadré ko, dugal ko ci oto bi, yóbbu ko. Après kii di Donald Trump dafa def benn interview, mais interview bi mu wax damay seppi ñetti baat rek tënkal leen ko, wax leen la Donald Trump doon wax ci interview boobu. Donald Trump nee na moom jàppoon na moom ñibbi na yowmal xiyaam. Nee na moom xamul lan moo xew sax, xamu Yàlla ak dimbali ba faatuwut. Nee na moom xamul nu mu demee noonu. Lii nag nekkul c'est la première fois mu xew Amérique, yàgg naa xew ci estu Amérique. Mu la gën a tojal yax bi, rey na lu mat quatre présidents yoo xam ne ay président la woon, quatre personnes yoo xam ne ñu leen xattat rey yóbbu leen yowmal xiyaam. Première personne bi mi nekkoon 16e président, tudd Abraham Lincoln, ñu ngi koy rey 1865, Washington fa lañ ko rey xattet yóbbu ko yowmal xiyam. Deuxième personne bi mi ngi tudd James Garfield, mu nekkoon 20e président, ñu ngi koy rey le 20 juin 1881, fa lañ ko rey xattet yóbbu ko yomal xiyam. Troisième personne yi ci président yi koo xam ne rey nañ ko, mu ñu wuyoo William McKinley, ñu ngi koy rey le 6 septembre 1901, ñu ne ko xattet yóbbu ko yomal xiyam. Quatrième personne bi ñu rey est Amérique ci président yi, mu bokk président yi gën a siiw, xam naa ni moom la ñuy gën a xam ñun ñii, ñu ngi koy rey le 22 novembre 1963, ñu gën kaa xam ci turam John Kennedy. John Kennedy ñu ngi koy rey 1963 fee de Est Amérique. Loolu nag yàgg naa xew du Amérique, nekkul c'est la première fois ñu def ko Donald Trump, mais yàgg naa xew. Lii nag moo doonoon vidéo tay bi, di sàkku si yéen ngeen abonné,